Alifun ba taa'un sa jiimun haa'un xaa'un daal zaalun ra zaayun siin shiinun saadun daadun taa zaa'un ayn ghaynun faa qaafun kaafun laamun miim nuunun haa waawun yaa. Lii mooy xuruuful hijaa.
Bismillahi irrahmani irrahim wa sallallahu wa sallama ala sayyidina wa mawlana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Asalaamualeykum wa rahmatullah. Mbokku jullit yi, mbokku téléspectateurs yi seetaan seen chaîne bi di Solution TV, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaare, di amaat mbégte ak kontante pour jàkkaarloo waat ak yéen ci seen émission Al Islam wal Haya. Ngeen ci ànd ak seen mbokku Babacar Sylla. Islam wal Haya nag, Solution dina leen ko may samedi bu nekk, incha Allah, bu waxtu wi jotee 11h jàpp 12h. Ñu ciy jaajëfal bu baax sëñ Top mi ñu nekkal ci xarala gi ak Serigne Chouaïbou Diop. Di jaajëfal sunu invité bi ñu amoon bii passé, muy docteur Abdoulaye Gaye. Ñu doon waxtaan ak moom ci wàllu astronomie. Fa tabarakallahu, di boroom xam-xam, di ko disponible. Ñu ñaanal ko Yàlla, Yàlla sàmm ko, Yàlla dëgëral ko, Yàlla barkeel xam-xamam bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Noonu mbokk yi la ñu continuer ak émission bi. Tey ñu ngi fii ci daara Oustaz Alioune Sall, ñu gën koo xam ci daara Ali Imran. Yaakaar naa ne ku koy suivre ci Sud FM yàgg nga dégg Ali Imran, muy turu daara ji. Tey Oustaz Alioune Sall moom la ñu fas yéene def ak seen émission Al Islam wal Haya, maana islam et la vie, ngir fas yéene waxtaan ak moom ci wàllu daara ji. Danañu ñëw ci daara Ali Imran, incha Allahu taala, ci ak yaatal, waaye xam ngeen ne oustaz ñaari banqaas la. Danañu ñëw itam, nekkoon na fi ñuy tuddee Conseil économique et social. Du ñàkk danañ brastiku foofu ci émission bi, def fa ay laaj. Waaye itam dinañ ñëw ci Tamxarit. Ku ko miin di nga miin Ashura, bés la boo xam ne ci ñi koy jëmmal fii ci réew mi la bokk, moom lañ ci xam bokk. Heure bu ñëwee dana dundalaat daara ji, dundal culture taajaboon. Loolu ci li tax ñu jël émission bi pour ñëw fii waxtaan ci ak moom ak yeneen i tomb yoo xam ne dana feeñ ci biir émission bi. Mais ma bàyyi ba mu nuyoo ba noppi. Imam Alioune, ñu ngi lay nuyu, di la ziyaara, di la jaajëfal bu baax ci nangu gi ñu nangul pour ñu bokk ak yow émission bi. Salaamualeykum.
Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi srah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Oustaz Sylla, maa ngi lay fay nuyoo, di nuyu waa Solution yëpp ci biir réew mi ak ci bitim réew, di am mbégte lool ci dalal gi ngeen ñu dalal ci jataay bi, ndax yéen a ñu tuyaaba.
Waaw waaw.
Ndax lii ngeen nuy defloo, ñi ko mën ci pénc mi kenn xamu nuñ toll. Su ngeen solee seen dàll, taal seen oto, ñëw ba fii ci daara ji, yéen a ñu tuyaaba rek a tax.
Dëgg la.
Yàlla ñu bokk tuyaaba jëpp.
Amiin yaa rabbal alamin.
Ah, seen bi nag, turam wi.
Waaw, Solution.
Xam naa ñi am ay problème yëpp daañu leen seet si, ngeen solutionné leen seeni problème.
Seen problème.
Comme mooy Solution.
Kon de saa am na problème.
Waaw, yàlla na yàgg.
Amiin yaa rabbi.
Te sax te li ngeen ciy def gën a saf nit ñi.
Amiin.
Saf na leen nag.
Wallaay ndeysaan, dëgg la.
Ba nga xam ne seen service commercial da ngeen di toog, nit ñi naan leen lii dafa ëpp.
Cey.
Yàlla mën na ko, Yàlla na ko def.
Amiin waay.
Jumtukaay yi mat yëpp mat rek.
Waaw waaw, amiin yaa rabbi.
Jàmm ne ñooy.
Amiin yaa rabbi.
Jërëjëf.
Jërëjëf imam Alioune, jërëjëf mbokk yi. Oustaz Alioune Sall, modestie yi tax na mu wax ne dëgg la, ñi ko mën ñëpp bari nañ, waaye dafa bokk ci ñi spécial ci ñi Sénégal di déglu. Néew na ku ko dul wéttalikoo ci waxtaanu fajar, moo xam ci sa oto nga nekk di dawal, moo xam da ngaa téye sa kurus di wird. Te loolu yaakaar naa ne mi ngi bëgg a def ay at. Li ci defaru ci aw nit kenn mënu laa wax nu mu toll.
Ndeysaan, ndeysaan.
Yoo xam ne amaan na moom sax du ñu ko xam, mais da ngay yëg ne ñu ngi jëriñu ci ay waxtaanam.
Alhamdulillah.
Kon moom ci ñi ñuy tiitaroo ci l'islam bi la bokk, ndax ay jaamu Yàlla ñi ngi gàggantikoo ci ay njàngalem yu dul jeex. Gis ngeen daaraam ji mu samp fii, ay donga di fi wattu Alquran, di jàng téere Yàlla bi.
Alhamdulillah.
Dinañ ci ñëw ci kanam, di fi jàng arab, di fi jàngale français ak xeeti fànn yi nga xam ne dana jagal doomu aadama ci àddinaam ak ci diineem. Xawma liggéey bu gën a noble Liggéey bu mel noonu ci kaw suuf.
Alhamdulillah.
Xawma ku ñu war a waxal ku gën a yell nit ku mel nii di tabaxee doomu aadama nii di participer ci société bi, kooku gën koo yell ci émission yombul. Kon imam, Bég nañu lool ci toog ci jataay bi.
Alhamdulillah.
Léegi nag dañ koy tàmbalee ci Ali Imran. Oustaz, daara ji Ali Imran lañ ko tuddee. Ñu bëggoon a xam lan mooy sababu Ali Imran, mooy lan ak lu tax ñu tuddee ko daara ji.
Jërëjëf Oustaz. Laaj nga laaj bu am solo, boo xam ne bañ ko laajee mbokk ma, daf ne ko ko laaj leen rek nga ñàkk sens, mooy fekkoo fi bëy.
Aw bëy.
Mu ne ko boo fekkoon aw bëy, dama lay may bëyu door laa tontu.
Sooy bu xoolal ñu ci ginnaaw ba xam aw bëy du fi ne, ñu wut aw bëy yeewaale, ah, yóbbaale bëy wi, waaw.
Ndax laaj ba mu ko laaj.
Cey.
Moom tam ku ñu fekk fii laaj ñu lu tax ñu tudde daara ji Ali Imran, dinañ ci bég lool te jéem la cee tontu.
Wallahi. Alhamdulilah.
Alxuraan nin ko tërale, nin ko tërale.
Waaw.
Alfatiha ne ca bopp ba.
Waaw.
Bi faatee jeex, sunu borom wan ñu ne àdduna ñetti groupe dong nga fi nekk.
Ñetti groupe.
Ñetti groupe. An'amta alayhim.
Waaw.
Almaxdubu alayhim. Ak addalluun.
Allahu akbar. Mooy?
An'amta alayhim mooy groupe bi nga xam ne ñoom fu ñu xamee lu baax jëf.
Góor waay, am nañ ci bokk.
Addalluun dañuy xam di denc.
Yàlla buñ ci bokk.
Almaxdubu alayhim kon ñooy xam di denc. Addalluun moom bëgguñoo xam.
Musiba naaru la yaa, ñaar yi de baaxul.
Ñaar yi baaxul.
Déedéet.
Kon benn bi moom an'amta alayhim.
Waaw, yàlla nañ ci bokk.
Groupe baa ngoog.
Waaw.
Groupe boobu nag bi sunu borom waxee ba noppi, daan ne zalikal kitaabu, téere bi nga xam ne mooy defar groupe bii ngeen bëgg a bokk.
Waaw waaw.
Laa rayba fii.
Allahu akbar.
Ku bëgg a defaru bokk ci groupe bii, dugal ci laa rayba fii.
Laa rayba fii.
Waaw.
Mooy?
Mooy sikki sàkk amul ci ne programme bi comme pare ci yow nga defaru.
Alhamdulilah. Jërëjëf.
Kon am nga Fatiha, am nga Baqara.
Nga Baqara, waaw.
Loo ci teg?
Ali Imran.
Ali Imran.
Mooy ñetteelu saar wi kon.
Mooy groupe boobu nga xam ne ñoo jàpp ci alxuraan bëgg a defaru. Sunu borom daf ne leen ba tey ñetti mbooloo laa fi fekk jàpp ñeent. Inna Allaha astafa Adama.
Adama, waaw.
Wa Nuuhan.
Waaw.
Wa ala Ibrahima. Wa ala Imran. Sunu borom daa wax ne dama jógoon bëgg am ab groupe. Man su ma koy misaal léeg-léeg di ko indi ba mu jege, dama naan dafa bëggoon a sélectionner benn équipe.
Allahu akbar. Dafa bëggoon a sélectionner benn équipe.
Mu ñëw kër Adama, ne ko ku baax nga.
Waaw.
Waaye sa kër kenn baaxu fi. Yow nag naa la sélectionné kon.
Astafa Adama.
Jeex na tak.
Tànn na Adama.
Mu ñëw kër Nuux.
Waaw.
Ne wax loolu noo. Sa baax nga lool.
Waaw.
Waaye sa jabar baaxut, sa taaw baaxut.
Baaxut. Xaaral ma jël la yow.
Yow nag mën naa laa jël.
Wa Nuuhan.
Waaye bi mu ñëwee ci Ibrahima, mu ne wa ala Ibrahim.
Allahu akbar.
Ibrahima, amoo kenn ku baaxut yow.
Cey.
Kon ali Ibrahima ñëpp lay tànn. Yow Ibrahim, sa jabar Sarata, sa ñaareel Hajara, sa taaw Ismail ak Ishaq.
Waaw, Waaw,
Yéen ñëpp la jël. Am déet?
Ibrahim, wallahi.
Mu jóge ci ñëw ci Ali Imran.
Waaw.
Ni Imran, yow tam, li ma fekk kër Ibrahima, lu ko raw laa fekk sa kër.
Est-ce que
Wa Ali Imran. Mère Xan mi jur Mariama. Mariama mi jur Isa. Ak Isa ci boppam. Zakaria, Yahya, Moussa.
Allahu akbar.
Amoon na cinq kër Ibrahima.
Waaw.
Am na 11 kër, xaw ma am na six kër Kër Imran.
Six Ali Imran. Imran.
Am na deux. Comptel équipe.
Adama ak Nuux.
Comptel équipe bi ñaata la am?
Dëgg de, am nga équipe de.
Léegi nag suñ ñëwaatee ñun bi ñu gisee ne Ali Imran ñëpp la sélectionné, ma ne ñi ciy bokk nañ góorgóorlu.
Ok.
Ku ci jigéen jëlal programme mère Hanna. Ku ci jànq programme Mariama.
Ku ci paa programme Imran ci boppam.
Allahu akbar.
Ku ciy gone, Yaxya ngi nii. Léegi nag loolu moo tax nu tuddee daara ji Ali Imran.
Jërëjëf.
Di jéem a former waa kër Imran yi, ñi ñëpp ñu mel noonu. Ndax bu Yàlla sélectionné, bu ñëwee sélectionné wàllu ñun ñëpp.
Jërëjëf yaay maam.
Bañ a tem ñoom ci kenn. Looloy illay tuddee daara ji.
Rëy na.
Alhamdulillah.
Yal na Yàlla barkeel.
Amin.
Tontu bi matale na, parce que ki daan dégg daara Ali Imran jàpp ne da nga fekk benn ay alquran rek tuddee ko daara ji.
Ndeysaan.
Fekk kii tuddee daara ji settantal na ba xam li tax mu di ko tuddee daara.
Alhamdulillah.
Ramassé famille bi yëpp. Te yonti Yàlla Aadama mi nga njëkk a lim, ne Yàlla duut baaraam njabootam. Ki njëkk a rey nit ci kaw suuf ci njabootam la bokk.
Jeex na tàkk.
Yonti Yàlla Nuux mi nga jur.
Waaw.
Lim léegi moom it. Taaw ba. Baay bi daa jaar nii, mu jaar nii.
Jeex na tàkk.
Ne ko papa, li ngay woote gëw ma ko. Kon boo ne dafa ñëw seppi njaboot gi teg jël kee, lu neex a dégg la.
Alhamdulillah.
Fee mu ñëw mu ne jël naa famille bi yëpp.
Képp.
Jërëjëf ci settantal bi.
Alhamdulillah.
Yow nag sa fort settantal la. Benn ay alquran mën nga cee def 10 émission.
Ndeysaan, merci.
Jërëjëf yaay maam. Kon ku doon dégg Ali Imran, bis ni tey di nga xam ne Ali Imran ab famille la. Famille boo xam ne sunu borom da leen a tagg ci alquran.
Ndeysaan.
Imam Alioune Sall yéene famille yëpp mel noonu.
Ndeysaan.
Mu jël daara ji tuppee ko.
Alhamdulillah.
Soxna yi am repère, ndaw ñi am repère, paa yi am repère.
Alhamdulillah.
Yal na ko Yàlla barkeel.
Amiin, jërëjëf.
Bi jaay Seydina Muhammad.
Jërëjëf.
Imam Ali, léegi nag ñu dugg ci daara ji ginnaaw bi ñu xamee turu Ali Imran. Ndax mën nañoo xam kañ la samp bala ñoo ñëw ci programme am ak njàngaleem mi, kañ nga jël décision nag ne léegi nag maa ngi samp daara nag, fas yéene toog jàngale?
Laaj nga laaj bu rëy encore. Xam nga noonu dañ doon wëndeelu ci réew mi rek. Ci gàttal. Bi ñuy départ, ña nga départ dëkk weex Jawre Kuta.
Jawre Kuta.
Di wër ba ñëw Louga. Di jàngale Louga. Ba suñu borom dogal ay nit ñu jóge bitim réew, jóge al mamlaka Arabi Saoudia, ñëw fa. Ku amul diplôme ca foofa doo ca jàngale. Te man heureusement Génnuma Sénégal.
fii nga jàngee. Wallaay dëgg la.
Moo tax du ma wax malheureusement, ma ne heureusement.
Nga xam li xew rek. Nga xam li xew rek.
Dégg nga. Bi ñu ko defee kon man amatuma fu ma jàngalee.
Dëgg la. Waa ji loolu ñaaw na de.
Waaw.
Lu ñu wax ku mën rek.
Ci ñi fondé woon daara ji man ci ñooñu laa bokk.
Allahu akbar.
Am naa fa ab diir. Léegi nag ginnaaw mënu amoo fu ma jàngalee.
Waaw.
Ma ne naa changé liggéey. Sama benn xarit xam ne mu ngi seetaan Mbërgu Siise. Ne ma kaay ma boole la ak sama benn xarit Mor Sarr.
Mor Sarr.
Waaw, day ñëw Dakar uniquement pour déglu conférence su Oustaz Ahmed Dame Ndiaye.
Est-ce que
Bu noppee day ñibbi Tamba. Comme paas amut, nañ la dugal ci oto yi nga dem. Boo demee fekki ko Dakar. Balaa koor gi jeex moom dana ñibbi, bu ñibbi ngeen ànd. Loola mooy sama sababu man mu ñëw Dakar. Tamba laa jëmoon. Waaye heureusement aw mu woon paas.
Heureusement baax na de ba léegi, waaw.
Ndax su ma amoon paas, Louga direct Tamba laay def.
Tamba nga jëm.
Te kon du ma ñëw Dakar.
Déedéet, kon doo ñëw Dakar. Dakar baax na de.
Te su ma fi ñëw du ma xamante ak Suaybu.
Waaw, waaw.
Ba koy may jabar.
Waaw.
Dégg nga. Bi ma ñëw ci dëkk bi, Yàlla def ma ñëw ci jàkkay Imam Sane yi jàkkaarloo commissariat police bi. Ci Liberté 4. Ñoo jàkkaarloo. Ka doon tafsir alxuraan, Yàlla def moom mu dem umra ci koor gi.
Ah, ok.
Amuñu ko fa tafsir.
Est-ce que Waaw, waaw, ñëw.
Ñu àbb ma.
Abou Sall Sall.
Ñu àbb ma. May doxal ba weeru koor bi jeex.
Cey.
Ki sant Sarr te war a dellu Tamba. Tàggu ma, may tàggoo. Paa yi na ma doo dem.
Mukk.
Loolu day yomb.
Wax dëgg Yàlla day yomb lool.
Ndeysaan, maa ngi fàttaliku commissaire Diallo mi nekkoon bureau passeport. Ibrahima Diallo. Dëkkoon Patte d'Oie.
Mu ne waa ñi doon seetaan tafsir, ñi daan déglu tafsir bi, bu nu sàgganee ba mu dem Tamba, ba muy tudd Yàlla dana na ko laaj.
Allahu akbar.
Waaw, mobiliser leen, conscientiser leen ba ñu nangu di cotiser di ko jox, mu di ma jox ndax ma toog.
Allahu akbar.
Ci biir tafsir bi nag, ci koor gi, ci la ku nekkoon rajo Dunya, imam Ousseynou Cissé, yu mel noonu, ja romb fa yët bi benn baas xibaar bi. Benn baas woolu ma, ma ñëw, mu ne ma dama laa bëgg boole ci liggéey bi, demal fanaane rajo al muntadal islam, soo xëyee naa la wax toogal wala continuer. Ci tënk bi may def ci rajo bi noonu, nit ñi dégg ma nag naan dañ laa bëgg a dénk sama suñuy doom.
Waaw, tabarkal.
Ci li sabab daara ji.
Ci nañ nekk.
Awma daara ku ma sa dénk sa doom, ma dem sama benn xarit yët ko xale ba mu inscrire ko, mu tàmbalee jàng. Waaye première visite boo ñëwee gisoo ma, nga nangu sa doom ndànk.
Parce que yow lañ joxoon.
Parce que man lañ joxoon. Ma dem géej waaye wut fa as kër, ñu jox ma ñetti donga ma def ca.
Cey.
Ñu jox ma juróom ma def ca.
Waaw.
Amuñu lu mat at, ñiñ may jox xajuñu fa.
Allahu akbar.
Te mënta nekk tëraayu góor ak jigéen.
Waaw.
Ma daal ne soxna yi, kii xëy di liggéey yi
Waaw.
remplacer kii xëy moom du liggéey yi.
Cey.
Mooy soxna see tey toog.
Waaw, kee toog, waaw.
Léegi nag daara ji nun la tàmbalee. Ma sos ko ca Géejawaay, donga yi fees xajuñu fi, ma jële ko fa yóbbu ko fu ñuy wax Golf Sud, di jàkkaarloog mairie ba. Foofa xaw a xat, ma yóbbu ko ca wetu géej ga. Foofa xat, ma jël jigéen ñi yóbbu leen fële ca foire ba Cyprès. Tàqali loo ñoom ñaar.
Waaw.
Fay ba nag métti lool.
Waaw, day metti, location wu Ndakaaru moom.
1 million 300 xaw ma par weer lay fay ci kër yi.
Location.
Maa la ko wax.
Te lekk ñëwagul, naan ñëwagul.
Déedéet.
Waaw, loolu metti woon.
Mu métti.
Waaw.
Ba ma ko jàmbatee nag, am ku ko dégg ku nekkoon Air France, ku tudd Assane Gaye, ne ma xam nga Daaru Cibb? Mu ne ko déedéet. Mun ma am naa fa suuf su yaatu sax laa fa am, kaa ñu ànd fa. Boobu boo ñëw fii Tëngéej ngay jaari, sinon doo ñëw. Donc daara ji nun la sosoo. Bi ma ko sosee nag di jàngal gone yi, nun laa ko sosee di jàngal ay mag, di jàngal ay jeunes.
Alhamdulillah.
Jeunes yi nekk Sicap, ñoom Imam Pape Samb mi nga xam ni génération boobu, ñooñu ñoo ma fekk ca daara ji, ma nekk ca ak ñoom.
Waaw, Pape Samb.
Professeur Moussa Gaye mi nekk Albert Royer.
Ah waaw.
Ah, Imam Saliou mi nekk imam ratibu jumaa jëppal ji léegi.
Jumaa jëppal bi, waaw.
Ah, imam Cheikh Tidiane Pouy mi nekk cité prestation.
Cité prestation.
Ab lim lañu. Ñoom daan fekk foofu ma di leen jàngal. La ëppoon ci la ma doon jàngale mooy leadership en l'islam.
Allahu akbar, leadership en l'islam.
Waaw, sunu gouvernement bii am na ci gaa yoo xam ne mat na ñett jaar nañ fa, wala boog minimum am na ko fa jaar, maa la ko wax.
Ah bon? Tabarkalla, o góor waay.
Leadership en l'islam.
Macha Allah.
Waaw, donc loolu moo sos daara ji, nu tàmbali li ci nab na bi.
Waaw.
Ba fii nga toog nii.
Waaw.
Fi ne Dakar, wax dëgg Yàlla ji, am na jeneen ju nekk fii ci front de terre pour xale yu góor yi. Kese.
Bii jur na beneen.
Waaw, am na bu nekk fii ci Hann Maristes pour jigéen kese. Fii nag mix la.
Fii góor ak jigéen ñëpp a ngi fi.
Waaw, fii moom góor jigéen ñëpp a ngi bâtiment bi sa kanam fi la góor ñi dëkk, bii nii.
Fële góor kese, fee jigéen Waaw, mooy bii Waaw.
R+1. Mooy bi ñu jàkkaarlool.
Waaw.
Bële ca roq ba nale mooy bésu jigéen ñi.
Waaw. Ok, te bokkul ak bële jigéen ñi kese, bële góor yi kese.
Bokkul, waaw. Boo ñëwee ci suuf fi la góor ñi jànge, nga yëg ci kaw mbaar mi fi la jigéen ñi jànge.
Tabarkalla, waaw, yàlla na barke bi yokk.
Allahumma amin.
Waaw, loolu
Maa ko dina sama loxo.
Yaa ko rëdd ak sa loxo?
Waaw.
Maanaam?
Ñoo ñuy rëdd plan yi.
Plan?
Waaw.
Yaa defar plan bi?
Maa la ko wax de.
Ah imam, yow moom da ngay yëngu ci plan.
A gisagoo dara.
Donc daara yi doy nañu war de.
Gisu ko dara.
Pour man plan, gars yi dañ koy jàng ci ay matières yu xóot yu sori. Ñu leen di fay xaalis bu bëri. Parce que fii booy defar lu plan wu kër da ngay fay xaalis bu bëri.
Mas ngaa dégg concours ba ñu woote woon Turquie?
Waaw.
Te wootoon ko yaatal ko.
Kay.
Drapeau ba Sénégal gii la ñibbisi. Sëñ Moustapha Saliou ko indi.
Allahu akbar. Est-ce que ci daara ji la jóge?
Ba ma waxee ba noppi, waroon fa am une semaine.
Waaw.
Est-ce que amu fa 2 mois?
Allahu akbar.
Ku ko invité këram rek, bu noppee keneen na ko sama kër.
Bul dem, jaaral kër ga ñu def nga.
Loolu la daara yor.
Jëf, tabarkalla. Kenn musta gis.
Wa shukran, kenn musu koo gis.
Jërëjëf. Jërëjëf Imam Alioune Sall. Kon mbokk yi, ginnaaw bi ñu xamee turu Ali Imran, gis parcours bi Imam Alioune Sall def ba taxawal ay daara. Loolu tamit foog ñu xam taxawal ay daara. Waaw imam, lu mel nii ku ko taxawal ci réew mi, wax fa dëgg Yàlla, ñi ngi séentu mu am impact bu am solo boo xam ne ñi ngi yaakaar ne dana war a jógee ci nguur gi di la jàppale ci daara ji.
Dëgg la.
Ndax loolu mi ngi am wala?
Waaw, xam nga, jërëjëf.
Li ñuy tuddee subvention daal.
Dëgg la.
Te ci ñetti daara yëpp nag, waxuma benn bi.
Am na solo.
Waaw.
Mos naa cee toog ak président bi fi nekkoon.
Waaw.
Yal na ko Yàlla yokk wér.
Amiin yaa rabbi.
Mu laaj ma laaj bii.
Waaw.
Ma ne ko déedéet. Ndax ñaare sol saw dàll di wutali daara ji ci kilifa yenn yi, daara daf ko dul nangu.
Cey.
Teewut nag ku bañ say gone génn, del génn. Ku bañ say donga la yalwaani, Na nga leen wuuti caw yalwaan ja.
del yalwaani. Waaw, loolu dëgg la, loo for indi.
Loo for indi.
Dëgg.
Waaye nag am na foo xam ne ñi mu woo faa dem.
Cey.
Parce que sunu réew dafa nekk réewum aada.
Ah, mais nag sa àq la, oustaz.
Waaw, sa àq la.
Taxawal nii.
Sa àq la.
Li nga taxawal nii nag, wax dëgg man jàpp.
Oustaz Sylla.
Waaw.
Fi ne bu ma su ay bu dóor nu kurpañ.
Waaw.
Su ma ko dóoree kurpañ, xam nga li ñuy wax? Lu tax Oustaz Sall di fayu?
Waaw, waaw, loolu moom dëgg la. Dëkk bi dëkk yoon la, waroo fajal sa bopp te moo la tooñ nag.
Moo ma tooñ.
Wax nga dëgg de.
Donc loolu ci pédagogie dox ci aaday réew mi daf koy laaj.
Dëgg la.
Teewul nag état bi ak bëleeg bi ci nekk loxo nga cay jóge di ñëw, mais privé.
Déet, loolu Loolu à part loolu, nit kuy jëflanteeg Yàlla la.
en privé. Waaw.
Loolu bokkul ak ab citoyen boo xam ne dafay defar dara ci réew mi, am robinet buy sotteeku ca école tubaab ba di sotteeku ci daara ji.
Loolu nag maa ngi leen ci xaar nag ba léegi.
Waaw, loolu nag na ñëw. Waaye nag benn waay boo xam ne dénk nañ ko ndomba tànk.
Waaw, wax ko ca kaw nag.
Waaw, wax nga dëgg de. Parce que nag foog ñu xam ne defuñu alal fu gën a yell ñu def ko fii.
Dëgg la de.
Afdalu ma yutla wa ma yuqaalu wa xayru ma yunfaqu fihi almaalu.
Waaw.
Qiraatu alqurani inda annaasi. Kada rawa a'immatu alqiyaas. Laysa yura ala al ardi ka mislihi.
Jeex na.
70 alfan yashfa'na min, c'est-à-dire, shaa'ir bi dafa wax ne doomu aadama yi yëruñu ci kaw suuf lu gën alquran.
Amut.
Wala boog li gën ci li ñuy yër mooy téere Yàlla bi. Li gën ci li ñuy jàng mooy téere Yàlla bi.
Dëgg la de.
Li gën ci fu ñuy dépenser ab xaalis booboo ma ci ñor mooy fi ñuy jàngee téere Yàlla bi.
Dëgg la de.
Mais ku taxawal bâtiment bu toll nii, tabax ci ñaar ñett.
Waaw.
Kooku ana lu gën a yell fu waay jógee di tudd social njëkkee fa. Xaarul dara ci nguur.
Jeex.
Waaye def fa àq la, parce que njaboot ga fay nekk juru leen, da leen di yar ba pare jam leen ñu dem.
Jeex na.
Dèjà yaa ngi cité ñoo xam ne ñu ngi ci nguur gi te jaar nañ ci sa loxo.
Ci lu wér.
Kon da ngaa participer ci ñi defar réew mi.
Ci lu wér.
Yal na Yàlla fay Waaye nag du tere nag, yal na Yàlla fay yiw, mais la war ci daara ji ne ci nguur gi ñëw.
Alhamdulillah, allahumma amin. Waaw. Waaw, mu ngi koy wax.
Ak ñeneen ñu mel ni moom.
Wax ko ca kaw rek.
Incha Allah. Kon imaam, ñu jaajëfal la bu baax.
Alhamdulillah.
Léegi nag ñu dellu si waat ci daara ji bala ñoo ñëw ci programme Tamxarit bi.
Waaw.
Comme ni ñuy am ci waxtu du bëri. Mooy Alquran ak lii nga wax léegi, donga daara da koy def. Ñu dégg imam Alioune Sall, conseil économique et social. Ndax mën nañoo tënk dara foofu ba fa oustaz Alioune Sall jaaree ak léegi kenn déggul dara?
Jërëjëf.
Ndax mënees na faa tënk lu mu fa def?
Jërëjëf. Am na solo lool. Bi ñu ma ko nommé, ne ma yaa ngi bokk ci conseil économique, social, environnemental.
Environnemental.
Waxuma luy loolu.
Waxuñ la luy loolu.
Man mii.
Waaw.
Waxuma loolu mooy lan.
Ah, waxoo loolu mooy lan, waaw.
Dama xëy woo professeur Jibi Jaxate.
Waaw, benn xam na.
Ne ko foo nekk? Mu ne maa ngi Point 1 ci daara yi ministre de l'éducation nationale mi tey.
Waaw, ministre Guirassy, Moustapha Mbaba Guirassy.
Jeex na. Mu ne ma ci école am laa nekk. Ma taal sama oto ba ne dareet ca école ba. Ne ko bëcc yi des yi ñu ma jox. Ne ko dañ maa fal conseil économique, social, environnemental.
Waaw.
Man lan laa war a def?
Est-ce que, est-ce que.
Mu ne ma, ah, ma ne ko loolu rek la.
Képp.
Mu wax ci wax yoo xam ne man mun ma ko wax ci kii, ndax nim ma ko waxee.
Waaw, waaw, ci rajo. Waaw, dëgg la.
Waaye daal ñu tàmbali, ma bëgg ko wax man lan laa war a def. Benn, ñaar ba ñoom luñ ma war a defal. Ñetteel ba société bi ak maak ñoom lan laa leen war a defal, luñ ma war a defal. Mu tracé ma lépp.
Koro waay.
Ñu teg sa 2 semaines wala trois. Ñu yóbbu ñu fële dëkk bële Mbuur.
Mbuur.
Pour ñu def séminaire.
Séminaire, waaw, waaw.
Yéen lu leen di xaar.
Waaw.
Mais fekk na man jóg naa ba noppi.
Jiitu nga leen cey ndongo daara. Dina efficace.
Léegi nag waaw, ñu nekk fa, am nañ fa ñaari mandat.
Macha Allah.
Maa ngi fàttaliku suñu réunion njëkk yi, oustaz defal ñaan.
Waaw, loolu de yomb na lool.
Deuxième réunion, oustaz defal ñaan. Troisième réunion, oustaz ne nii.
Waaw, waaw.
Ñu ne woy.
Waaw.
Ma ne man kat ñëwuma fi pour léemu réunion yi.
Léemu réunion.
Damaa réunion si.
Te muy dëgg nag.
Xam nga
noonu lay demee ci njiitu diine yi de, oustaz.
Waaw.
Ndaje
boo moytuwul ndaje mu jot yow ñaan ke ba nga fay nekk.
Comme amoo xalaat.
Ak takk sa yëg jullee néew yi.
Waaw, waaw.
Ma ne man damay réunion kat.
Waaw, dama am xalaat te dama koy joxe.
Ah oui.
Waaw.
Aminata Tall xool ma ne waaw, ma ne ko waaw.
Waaw.
Ma ne ko beneen bi. Daara laa jóge. Jaaruma école. Ak si fii.
Waaw.
Rikk waay, bu kenn jiite barab bi di ma campagne.
Allahu akbar.
Bu kenn am parti mi di ma ca campagne.
Allahu akbar.
Bàyyi leen ma nekk ab carotte.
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 Nu carotte di mel?
Carotte mii.
Waaw, ah, bi ñuy lekk ci ndab li.
Bi ñuy lekk ci ndab li.
Waaw, waaw, waaw.
Ba muy nekk ci marché ba nu mel?
Xonq rek.
Bañ ko duggee indi ci kër ga nu mel?
Xonq.
Bañ ko dugalee cin la nu mel?
Xonq.
Ba mu génnee tekk ca kaw taal.
Mu xonq.
Ca kaw cin la.
Mu xonq ba
Ma ne bàyyi leen moo yor jikkoom rek.
Jaar ci daara ji, jaar environnement génn.
Ndeysaan, Aminata Tall moo ñu jiite jamono yooyu. Mun ma quelle pédagogie.
Waaw, wallaay wax na dëgg.
Ma ne ko loolu la, parce que bu nu ñëwee nu walbati nu bëgg noo def ay Leneen.
leneen. Dëgg la.
Dana nu sonal, sonal suñuy bokk.
Wallaay wax nga dëgg. Te du sotti sax.
Te du sotti.
Doo ko sonn, doo ko mën.
Léegi nag am nañ fa ñaari mandat.
Tabarkàlla.
Bu weer bi jeexee ñu dem ñu jox ñu.
Waaw.
Ñu am nun ko def. Denc ko ci barab. Te bañ koo jëndee tàngal.
Ah.
Waaw.
Denc moom pour lan la?
Parce que comme dañu ne social.
Waaw.
Social.
Social, waaw.
Société bi war nañoo yëg. Ñëpp mënuñ koo yëg.
Loolu dëgg.
Mais roq si ma nekk war nañ ko mën a yëg.
Mooy fii nga nekk Daaru
Ah oui, mu bokk ak ñoom.
Kon am nga loo fi ruusal?
Ah, du neex a def bilan. Waaye Waaye daal maa ngi fi.
Ah, wàññiwul dara. Tarkal.
Loolu daal moom.
Bëri na yu fi jage.
Xam naa ne Waaw, maa ngi ciy góorgóorlu de.
ci sa sababu nekk fa ci la jage.
Te bëgg mu yokk it.
Yàlla na yokk.
Amin.
Yaa ngi ñuy wax sànq.
Ndax bi mu ñëwee jox naa loxo sëriñ dëkk bi.
Waaw.
Baye Cheikh Thioub.
Waaw.
Jox naa loxo ASC bi.
Tabarkal.
ASC bi.
Waaw.
Marché sax bu ñu ko amee bala ñoo dem tàggu ma.
Oustaz nag yow daa mel ni da ngaa bëgg football de. Daa mel ni.
Merci beaucoup.
Xanaa da nga ko daan def.
Def naa ko.
Waaw.
Man naa ko.
Ah bon?
Bëgg naa ko.
Oustaz, ban poste nga daan football?
Man 6 laa daan sol.
Ah, 6, ok.
Nekk ci digg terrain bi di séddale.
Oh. Ba léegi yaa ngi séddale nag.
Waaw. Xam nga àdduna, gis nga àdduna.
Waaw.
Ñiy jàngal ñi ñu xamut ñoo fi gën a sonn.
Ñiy jàngal ñoo ci gën a sonn.
ñi ñu xamut Jàngalekat bu dóor mbéj ki muy jàngal, nañ ko laaj lu tax mu dóor ko mbéj.
Xëy na dafa jàpp ne déggul.
Voilà, bu déggut.
Waaw.
Lu tax mu koy corriger ci xale bi te du ko corriger ci boppam?
Ah ok, li tax leçon bi demul mën naa ne ci moom.
Ah déet.
Waaw, parce que am nga pédagogie bu mën a
Ñoom Suwaay bu léeg-léeg ñu jàng mbaa ñu dégg ci jàngkat yi.
Waaw.
Kere bu yonent bi demee Taïf, bañ sànni koy xeer rek def ko lépp. Lu mu wax?
Allahumma ighfir li qawmi Fa innahum laa ya'lamun.
Lu mu ca teg? Déggal, fa innahum
laa ya'lamun. Yàlla jéggal.
Loolu la gën a ñëpp.
Dañoo xamul cay sallallahu alayhi wa sallam, kenn du moom.
Gis nga, fa innahum laa ya'lamun.
Xamuñu.
Mooy du ma corriger waa ji ci jëf-jëfam, mais damay corriger sama bopp. Yàlla bàyyil ma dellu.
Oh.
Su ma delsee ma leen mënta defar ñoom ñi it defar seeni doom, ndax ku waxtaan ak mag ñi ñu bàyyi laa gone yi, kuñ bàyyi gone nga defar gone yi.
Dëgg de, ko waxtaan ak mag ñi.
Ñu bàyyi laa gone yi.
Te kuñ bàyyi gone yi.
Nga defar leen.
Macha Allah.
Bis bu la mag ñi ragalee, doo defar genn gone.
Waaw, te dañuy téye xale yi it nag, moytu leen ko la ñuy wax.
Wala par genn gone ngay defar.
Liggéey bu yéex lool. Tabarkalla.
Lu am solo la.
Pédagogie dëgg nga am na.
Lu am solo la.
Mais yow sa pédagogie dafa ñëw nii naturellement wala dañ la ci doon formé? Parce que pédagogie moom loolu ñëpp ko ràññee.
Xam nga li sunu borom wax ci pédagogie.
Waaw.
Waxul kuñ ci formé. Daf ne wa man yu'tal hikmata.
Waaw, faqad utiya xayran kathira.
Fi'lu mudaari lil majhul la wax.
Wallahi.
Wa man yu'ta.
Waaw, man yu'tal hikmata.
Waaw, donc moom moo ciy tibbal comme ci jox.
Waaw,
Grande ligne yi nag dañ ko jàngale ci école yi. Grande ligne yi moom daañu ko ci jàngale.
Ay yenn yi mayug sunu borom la.
Wax ne kuy wax ci télé, nii ngay def.
Waaw.
Kuy wax ci rajo, nii ngay def.
Waaw.
Kuy wax ci jàkk, nii ngay def. Kuy wax ci céet mbaa ngénte ak nangam ak nangam, nii ngay def.
Waaw.
Donc ci ngay amee technique de communication, ci ngay amee fréquence ñi nga bëgg a waxal.
Macha Allah, tabarkallah. Jërëjëf waa Imam Alioune, am na waxtu yi moo taxoon. Comme xam nañ ne Imam Alioune Sall moom pédagogie la.
Ndeysaan.
Pédagogue la.
Pédagogue la.
Waaw, pédagogue la.
Alhamdulillah.
Voilà, alhamdulilah rabbil alamina. Li ñu gëm mooy Yàlla sunu borom moo ko yenkeewal, ndax da ngay toll ay circonstances yoo xam ne lii ñëw du bokk ak lañ la jàngaloon. Nga xam ne lii Yàlla moo ñëw. Xam nga ku joxe misaalu carotte bi nga wax nii, carotte bi moom génne woo ko woon ci benn école, Yàllaa ñëw rek indil ko boppam.
Alhamdulillah.
Nitu social nga, séddalekat nga. Am na loo xam ne émission bi laajul nit di def ba pare taxaw ci pénc moom koy defee naan leen maa ko def te dara xewul.
Ndeysaan.
Waaye am na yun waxtaane ci privé.
Alhamdulillah.
Yoo xam ne xam nañu lenn ci dayoo lu mu nekkee fii ci gox bi, alhamdulilah rabbil alamin. Xëy na bi ñu ñëw waaju ñu woon loolu. Loolu dafa feresu rek ci émission bi.
Alhamdulillah.
Waaye bés mën naa ñëw du moom lañ koy laaj.
Incha Allah.
Waaye danañ ci mës a def yeneen i waxtaan te daañu ko jëmmal. Jëmmi social la d'abord.
Alhamdulillah.
Loolu ñu xam ko. Loolu mën nga wax ne nitu daara yëpp la.
Jërëjëf.
Waaye nag rawatina nitu daara nga jël ko yóbbu ko conseil économique et social.
Ndeysaan.
Muy foraatu ñëw di bokk ak waa dëkk ba.
Ndeysaan.
La ci yéeme yemalewu ko ci mbokk mi kese kese.
Ndeysaan.
Waaye ba ca association yo moo indi woon sax ba ñu mën a xam ne numéro 6 la daan sol.
Ndeysaan.
Tabaarkalla.
Ndeysaan.
Léegi Imam Alioune, ginnaaw daara ji, dafay taxawal benn bés boo xam ne Ashura la, bu ko ñëpp xamee. Bu ñëwee dana ci dekkal culture tam xarit. Inspiration boobu ni bés yi toll ci at mi ak ci jullit yi, Oustaz Alioune Sall ñëw jël tam xarit def ko Ashura di ko dundal. Ndax imaam mën nañu xam lu tax lool?
Ah kay.
Waaw.
Jërëjëf oustaz. Xam nga sunu borom dafa am yaari weer yu muy defaree ay gaay.
Ñaari weer yu muy defaree ay gaay.
Al ambiya bu leen bëggee defar, ci muharram la leen di defar.
Muharram mooy?
Al awliya bu leen bëggee defar, ci safar la leen di defar.
Ah waaw, de mooy tam xarit.
Waaw.
Ak diggi tam xarit.
Jeex na.
Weeru tam xarit ak màggal ci gàttal.
Weer wii ci la defar al ambiyaaw.
Dëgg la.
Lu ne mu defal leen ko ci.
Wallahi wallahi.
Bihi nangam, bihi taabal ilaahu, bihi nangam.
Abina bihi taabal ilaahu ala abina ca nun ya say xaaj Malik, wax nga dëgg. Tey
Bu dee ci al awliyaaw, ci safar la leen ko defee.
Weer wa ca topp.
Dégg ngeen suñu maam ji naan xarajtu yawma sabti thamina achar. Foo jëm? Li xidmatil muxtaari. Ci wan weer? Fi shahri safar.
Safar, dëgg la, dëgg la.
Ah, Comme ñun nag dañuy làmbate rek di def nii, ñu bëgg weer woowu Yàlla doon defaree gaañi, mu tibbal nu ci.
Gaaña. Dëgg la de, dëgg la.
Soo dee seetlu bi alayhi salaatu salaam ñëwee Madina, fekk leen ñuy woor koor gum xamul ci misaal, daf leen ko laaj.
Waaw.
Waaye lu tax bis bi ñëw koo woo añ mu ne damaa woor?
Waaw.
Ñu ne ko bis bi ci la yonent Yàlla Muusa amoon victoire ca Firawna.
Waaw, dëgg la.
Ñu koy feete di ko màggal di ci bég. Xam nga leen yonent bi jàngal?
Waaw.
Daf leen mbubb mu tilim kenn du ko sànni, dañ koy fóot.
Kay mbubb mu tilim kenn du ko sànni.
Dañ koy fóot.
Koy fóot.
Luy loolu mooy seen jëf ji mën naa baax.
Mooy lan? Ci nan?
Mooy na ko récupérer, solal ko mbubbum lislaam,
Islamisé ko. Wax nga dëgg de, comme am na ba pare.
Comme am na, très bien.
Am na te mi ngi fi, ñëpp di ko dund.
Gis nga Oustaz Sylla, gis nga foofu boo jàngee sóoratu al-Kahf bi xale yi duggee ci xunti ma yàgg ca ba dëkk ba ñëw.
Waaw. Waaw. Waaw waaw.
Ah, gaa yi dem na ubnu alayhim bunyaana, tabax leen fi benn monument.
Waaw. Waaw.
Gaa yi nga xam ne monument ñi nga xam ne xale boo àlla amrihim ne lana taxisan alayhim masjida,
Masjidan, wallahi.
duñ ko séddale def monument bi suñu borom di ko ñàkk, masjid lañ koy def moom ko.
Allahu akbar. Mooy ñu defaraat mbir mi, islamisé ko.
Waaw, moo tax soo seetloo ci tam xarit gone yi, yal na Yàlla sàmm leen, loo ci yëkkati ñu ne loolu bidaa la.
Amiin waay. Moom ma jaaxal man, fit bi nga am ba yëkkati ko te tam xarit loo ci laal ñu ne bidaa la.
Très bien.
Da nga ci dégg lu ne de, oustaz.
Waaw, bien sûr. Waaye mbub mu tilim kenn du ko sànni, dañ koy fóot solaat ko.
Dañ koy fóot. Cey mag ñi day bin ñëwee fekk gàmm Seydi Hadj Malick ñu koy def mu zaayire, sànniwu ko de, da koo jël rek walbati ko, islamisé ko.
Jeex na. Ad Jeex na.
Fu ñu daan woyee ndaga mu ñëw indi fa yonent bi, bàyyi bés.
Léegi nag très bien. Nun tam léegi lu leen gis rek, gis ne bésu tam xarit Yàlla defal na ci yonent yu nekk lu ne. Waaye la ci gën a rëy mooy ci la Firawna dee.
Parce que àllu rëy na de.
Deewu Firawna jar na dugg ci néeg dóor pooj.
Ah, da la daa lakkaloon yonent Yàlla Moussa lool.
Nun ñëpp la lakkal, parce que Firawna du nit, système la.
Wax nga dëgg de.
Firawna système la.
Wax nga dëgg, système la.
Waaw, moo tax léeg-léeg ñu dox mu yàgg Firawna dee, ñu dox mu yàgg Firawna juddu.
Moo tax Alxuraan bàyyi ko ci. Waaw waaw, judduwaat. Dëgg la,
Seetlu woo ko suuratu Yuusuf ba mu jeex amul turu Firawna.
dëgg la. Waaw,
Te doon xew Égypte la doon xewe, kilifa Firawna moo ko jiite woon, waaye joxuñu ko turu Firawna.
dëgg la,
Nu mu tuddoon? Aziz Misra.
dëgg la, dëgg la. Kon Firawna
Loolu inspiration boobu nag lañu am ñun tam. Bu Ashura ñëwee, tam xarit bët seddi dimanche ci ëllëg si, maanaam ñu daje ñun ñëpp ak suñuy bokk, indi leen benn tomb waxtaan, waxtaanal leen ca ba déwénati.
Kay waxtaan wa daa mel ni léeg-léeg mu ànd ak taaja bon de.
Waaw,
Loolu moom dañuy jàngalaale culture bi wala lan?
taajaboon ah kay, Taajaboon daa bokk ci tam xaritu sunum réew.
Tam xaritu sunum réew moom dëkk, macha allah.
Waaw, ndaxte yalwaan déguisé la.
Yalwaan digise, Sall Sall mooy wax lu nekk yalwaan digise.
Waaw, bu dongay masaana taajaboon yi danañ am ci pepp lu leen dundal weer jàpp ñaari weer, am ko ci ceeb as wóor as sànqal tuuti quelque ganaar nangam nangam ca ña mënoon taajaboon.
Waaw waaw. Taarkala te ñam mënoon a taaja boon.
Waaw, dañ koy mën.
Ah, kon dañ koy mën maanaam.
Taajaboon
Waaw,
baat baa ngi ci jeexantalu sóoratu naj mi
te suuratu naj mi
ca fin ba, afa min haasal hadiisi, baat baa ngoog.
taajabu. Ah, taajaboon jooju lañ naan taajaboon, taajaboon.
Waaw, moo tax ki daan taajaboon wan naj mi la daan tari
Wan nañ mi benn.
men sama taaj gii bala ma koo bàyyi wa naj mi jeex.
Waaw, Oustaz, kii ñu ci.
Ñu ne àllay.
Rek ah.
Nga ne Isaa Hawa jeex.
Àllay.
Ñu ne àllay. Nga ne ma dal la jeex.
Waaw.
Saahibakum jeex.
Àllay.
Yaag yaag ba naj mi.
Waaw, ba saar wi jeex.
Ba saar wi jeex.
Kon taajaboon alxuraan la woon.
Dongay daara yee ko moom.
Daara yee ko doon def.
Élevé ci dugg ak gaa yi rek, mais dongay daara yee ko moom.
Man kay gisoon naa ay artistes sax tàmbali ko fi, ah, di dem kër patron yi.
Mais du xorom, du xorom.
Saful xorom kay.
Taajaboonu daara moo xorom.
Waaw, yow de bi ngay def xoromu na moom.
Bu ñu demee ba jeexal ne Abdou Jàmbaar Njaay ñaari malaaka la.
Te
Ci kaw la jóge duq sab róom.
Wallaay.
Nangam nangam dugg ci yooyu.
Wallaay wallaay.
Ah, amul fecc.
Te
Amul sol yëre jigéen, amul jigéen jol sër yëre góor.
Waaw góor.
Jigéen sax du ci bokk.
Waaw góor.
Te bu ñu demee sama kër bàjjen maay dëbbe. Su ma mokkul nañ bi am problème.
Nga dëgg, waaw, boo mokkulul saar wi.
Dem ci sama bàjjen di tari saar bi di fa gàtt ci taajaboon.
Wallaay.
Man dana am problème, moom tam dana am problème. Mu tax dama ko jàng ba mokk. Bu ñëwee sama kër bàjjen maay jiite, bu ñu demee kër bàjjen Suwaybu, Suwaybu boo jiite.
Ah, ok.
Ndax réew moo gis jëye dafa am ak giraawaali, ña koy def seen bàjjen nekku ci réew mi.
Ah, waxaat nga lu am solo de.
Waaw, réew mu nit amul bàjjan def foofu njombe. Nit ko rey nit ci 3000 francs.
Wallaay dëgg.
Ku fi sa bàjjan nekk da nga ko def?
Déedéet, wallaay dëgg la.
Danay wax gaa yi leen nawetaan li tax gaa yi di ci rey seen bopp.
Bakkan, waaw.
Boo fubalee ba noppi, da ngay jël ci koñ bi fekk fa sa bàjjan.
Ok.
Bokkut ak Coupe d'Afrique, Coupe du monde yi nga xam ne buñ la gañee mën ngaa dem sa
Jaare hôtel, dem hôtel tëdd. Naka ci hôtel ba nga jëm. Waaw, fii nag ci kër gi nga ñëw.
Bi nu tàmbalee am consommé local entraîneur, lañ commencé am coupe.
Waaw, ci lañ jël coupe nag. Ay waay, dee nañ ci tubaab yi, lu ne fay nañ leen.
Waxuma la lu ne fay nañ ko sax, waaye suñu reer yi ñu daan këpp.
Sénégal
Jëkk ba 19 heures, 20 heures.
Sénégal 2002.
Ñu door seen équipe 2 heures, kenn du reer. Tubaab yi xaw na noonu rey ndeke noo leen man.
Man kay gis naa ko xam 2002.
Donc loolu moo ñu def ñu tey def suñu ashura bi.
Macha Allah.
Bu ñu ko defee woo ci association bi yëpp.
Macha Allah.
Ndax fi ne ñu ngi ci 13 zones.
Maanaam?
Maanaam dañu am ay zone ci dëkk bi ba génn ko ca Ndar, ci Thiès, nga xam ne zone nangam, zone 6, zone 7, zone 8 ba àgg zone 13.
Kon yow taajaboon gi nekkul daara jëy ñëw rii rek def ko.
Non, ay zone Ay zone la ñu am.
Évolué na. Tubarkalla.
Waaw.
Ah, loolu de moom xamee ma ko woon noonu. Man dama foogoon daara ji ngay mobiliser rek, ngeen ñëw toog def conférence, après gars yi ñibbi.
Maa ko Non.
Ndeke def ngeen ko ay zone di ko décentraliser.
Zone yëpp ay ñëw.
Tabarkalla.
Bu ñëw ñëw yoon seen placard wax ne ñun ñooy zone 12 dugg si, bu 11 dugg si, bu 10 dugg si.
Ñun ñooy waa Saint-Louis. Tabarkalla.
Noonu lañ koy defee.
Est-ce que
Bu 9 heures jotee jàpp 10 heures, Oustaz Ahmed Dame Ndiaye ñëw jël. Def waxtaanam ba midi, ba 13 heures. Ñu pause añ, julli tisbaar, del si 15 heures 30. Ma jël deuxième partie.
Ah, nga jël deuxième.
Waaw, deuxième partie man maay jël. Ren maa ngi waxtaan ci fase.
Fase, waaw, loolu jar naa waxtaane.
Ci fase laay waxtaan. Oustaz Ndiaye Dame Ndiaye wax ci mariage.
Bari na lool léegi.
Waaw.
Mais nag imaam la dàqale tem de, xaw ma nag. Daa mel ni sa bos bi la nit ñi gën a mën. Tribunal moom xat na lool.
Xam nga nag Bii lañ war a jàng door a dem ca bee.
Imaam, waaw.
Nit balaa takk jabar na jàng fase.
Ah, bi ngay def la ñu war a
Waaw, laa ilaha mooy jiitu illallah. Nafi bi mooy jiitu isbaat.
Waaw, nga dëgg. Waaw, kenn du wax illa laa naan laa ilaaha. Bala ngaa sëy da ngay jàng fase ba noppi.
Ba noppi.
Dana tax doo def erreur.
Jeex na.
Wallaay dëgg la.
Thème boobu lañ fa war a waxtaanee.
Baax na.
Incha Allah.
Kon yaa ngi ko war a def dimanche ak jàmm.
Dimanche ak jàmm lañ ko war a def.
Ñu ngi ko war a amalee Foire de Dakar.
ca foire de Dakar. Salle unité africaine.
Salle Incha Allah.
Salle bi gën a mag ci barab bi.
Dimanche.
Foofu lañ ko fas yéene defaat.
Foire de Dakar, unité africaine.
Incha Allah. Waaw.
Imam Dame Ndiaye, première partie.
Serigne Moustapha Sy Moustarchidina nag, moom lañ ko bàyyele.
Tabarkalla. Ah.
Waaw.
Est-ce que
Yaayale ko seen soxna su nekk fële ca bitim réew.
Est-ce que
Lañ ko yaayale. Fàtte naa tur wi.
Ah, loo rëy na de.
Waaye da noonu lañ ko def.
Wallaay ndeysaan.
Yéen dafa gaay waxtaan ak ñoom.
Wallaay. Waaw waaw.
Dundaat jaww ji.
Wallaay.
Yeewi ku ne.
Alhamdulilahi rabbil alamin.
Daañu fi exposé itam lenn ci jaar-jaar yi Alioune Sall yi.
Waaw waaw, loolu baax na ci.
Dañ ko exposé benn salle bu mag def ko ca.
Est-ce que Da ciy am solo.
Incha Allah. Sunu chaîne bi tam Ali Imran TV.
Waaw waaw.
Moo koy couvrir en direct at mu jot.
Te chaîne boobu it yaa ko taxawal.
Waaw, chaîne boobu maa ko taxawal ci jàppandalu sama doom ji ngeen doon jokkool.
Waaw, soxna Madame Diop, waaw.
Madame Diop. Ndax dama daan ñëw, su ma ñëwee Ashura rek, ne temps bëggub télé akub rajo.
Tey.
Def naa ko benn at, ñaar, ñett, ba ko ñeenteel mu ñëw def ko rek, moom soxna si mu ñëw xuus ci nit ñi, sukk fii ne ma: "Papa, ñaal ma, ma taxawalal la ko."
Allahu akbar.
Boobu yaramam tàng na. Ma ne ko: "Dëkkal say loxo. Baay Alaaji Njaga Njaay am na lu ma jàngaloon ci alam nasara, ma jàngal la ko."
Am ne alam nasara bi baax na de, imam.
Man mooy sama affaire.
Alam nasara.
Alam nasara, xam nga.
Nuñ koy defee?
Daa nga dégg kuñ daan wax Lamine Donde.
Waaw, ca RFM.
Lamine Donde maamam, boo ñëwee ne ko sama loxo bi day métti, mu jàpp ci ne bisimilah. Sama bopp bay métti, mu jàpp ci ne bisimilah. Jigéen ne sama biir bay métti, mu jàpp, mu teg ci loxo ne bisimilah. Maanaam daal bisimilah rek.
Lépp bisimilah.
Ba dëkk ba sax bisimilah la tudd. Booy dem Fatick.
Waaw.
Boo génnee Diouroup, dëkk boo jot mooy bisimilah.
Ah, bisimilah saf na fa saf.
Waaw.
Te ci la daan faj lépp.
Jeex na. Alaaji Ibrahima Sakho moom, bi rabbil falaq bi rabbin naas, musta pikiru, musta ñakku, musta entré hôpital.
Allahu akbar. Moo tax ngëm lu foor la.
Jeex na.
Dara du alquran.
Dara du, allahu akbar.
Jëf imam.
Te nag alquran, xam nga, boolub lem la.
Wallaay dëgg la.
Boo séenee ne doo lekk sa kanam.
Boolub lem la, boo séenee ne doo lekk sa kanam.
Waaw.
Fu nekk ngay bëgg a.
Bu fekkee boolub lem la, li sa kanam di saf moom la kanamu Shuayb buy saf. Looy wuti kanamu Shuayb bi kon?
Wax nga dëgg de.
Mooy nit ñi nga xam ne lu ñu dégg ne baax na, ñu bind ko def ko, du dem.
Da ngay
Lu oto yi bari bari, booy xëy benn ngay war.
Waaw, loolu dëgg la. Dëgg la de. Boo wàccul de di nga yegg fi nga
Jeex na.
Jeex na. Jëf yaay boobu.
Donc loolu mooy sunu bés boobu.
Am na solo.
Ñu baree bar dañu fa faral di fekk. Surtout ñi ma bokkal nekk ci presse bi. Rawatina sunu gars yi nekk ci presseurs yi.
Waaw.
Laa bëgg a wax.
Waaw.
Ren nag Yàlla def ñu am suñu benn association ba, macha Allah.
Alhamdulilah. Tabarkalla.
Xëy na jëmul ñëppay ñëw.
Waaw, ñëpp dinañ ñëw ren moom, na ñëpp ñëw.
Ñëppay ñëw.
Yow sa bés boobu kenn waru koo tardé.
Ndeysaan.
Bés boobu télé yi direct lañ ko war a def.
Alhamdulilah.
Waaw, ñëpp direct lañ ko war a def.
Waaw, 2STV danañ ci def lu am solo, mas na ko def direct.
Góor a waay.
2STV jamonoy corona bi, 2 at yooyu moo koy def.
Dama xam ne la fay tuuru ci xam-xam ak la fay tuuru ci culture, loolu bés boobu man gisuma télé bu koy jàllale. Duñ fa teg lu ko ëpp. Boo ko deful da ngay xaar ba ngoon rek nga teg foofu, bon, ay yërëm, bon, di baddax rek.
Waaw, xam nga, xam nga sunu borom Daa laajoon yonent bi.
Waaw, sallallahu alayhi wa sallam.
Ne ko: "Hal ataaka hadiisul xaashiya?" Loolu la ko laajoon. Mu ne ko: "Organe de presse yi, boo xëyee da nga ci dégg hadiisul xaashiya?"
Ah, foofu nga dugal aaya bi.
Waaw.
Hal ataaka hadiisul xaashiya.
Waaw.
Wax nga dëgg de.
Est-ce que boo xëyee da nga dégg ci tiitaru journaux yi, da nga ko ci dégg?
Non, amu ci moom.
Mu ne ko: "Dégguma ko ci de."
Di fàttalil nit ñi àllaaxira wala di leen nettali.
Waaw, RP yi nag ñoom da nga ko ci dégg? Mu ne boobu itam dégguma ko ci de. Waaw, journaux yi xanaa daañ ci bind, loolu itam dégguma ko ci de. Garam place yi nag, loolu itam dégguma ko ci de. Mu ne kon nag kaay, man mi nga xam ne maa la bëgg foofu jag, nga waajal ko fii, nga xam ne wujuuhun yawma izin xaashi'a.
Ma wax la liy xew àllaaxira.
Waaw.
Mu xam ne wujuuhun yawma izin xaashi'a.
Moom leer ko nañ ak nuñ koy waajale.
Jërëjëf Sall.
Donc Li nga wax léegi laa doon dëggal foofu.
Jërëjëf Sall. Loolu mooy
Mooy am na yoo xam ne bu xewee, kii xaar ñu ko cay woo naru koo jagal.
Loolu dëgg la. Ah wallaay.
Da nga cee bokk rek, ñëwal bokk.
Oustaz, am na politiciens yoo xam ne bu ñu wootee, presse bi duñ xaar ku leen woo. Dañuy dégg ne diw day def point de presse rek, ñu départ.
Jeex na.
Dem jëli ko. Te montant du fa wax sax lu toll ni la nga fay wax.
Yàlla nañ ca àgg.
Waaw, amin yaa rabbal alamin. Amin yaa rabbi. Jërëjëf yaa imam. Xam naa ñi ngi jeexal émission bi. Dañuy jeexalee rek, bu fekkee am na kàddu yoo xam ne namoon nga ko jàllale waale ci daara ji wala ci programme ba te duggul ci laaj yi, ñu dugalaale ko ci. Ginnaaw biñ la jaajëfalee ba pare.
Bu dee ci daara ji, maa ngi leen ci sant ak gërëm, ndax lii mën naa tax nit ku gisoo déggoon daara ji far gis ko.
Waaw.
Am na ñoo xam ne dañoo def Daaru Cubb ma nga ca Kébémer.
Waaw, loolu dëgg la.
Am nañu loolu la yaakaar.
Loolu dëgg la.
Ndekete mi ngi fii.
Wax dëgg, neex naa ñëw nag, amuñ benn problème.
Alhamdulilah.
Waaw, neex naa ñëw lool.
Du dëgg.
Doo wàccub tali bi baa ngay yegsi de.
Jeex na. La ca tege mooy teewaayu nit ñi ca Ashura, ca CICES. Suñu mbégte la.
Seen mbégte la.
Ah, suñu mbégte la. Danaa koy wax waa dëkk bi tamit, macha Allah, di ci woo ñëpp.
Wallaay.
Di jeexal ci. Sunu borom nee na, nun ñuy wooye jàngalekat.
Waaw.
Nan jël professeur Gileem.
Professeur Gileem.
Mu jàngal nu.
Gileem day jàngale.
Professeur la. Afala yansuruuna kayfa
ilal ibili xuliqat. Xanaa du ngeen settantal gileem?
Yéen jàngalekat yi, pourquoi du ngeen xool ci gileem? Gileem ni mu ñemee coono.
Dëgg la.
Ak ni mu mën a muñee.
Dëgg la.
Ak ni mën a sàmmee kóllëre.
Waaw, nangu lool it nag.
Jeex na.
Xale bu ndaw mën na koo wàcc léegi mu toog suuf.
Tey du la sonal ci foo may dëkkal.
Déedéet, moom du laaj néeg moom. Gileem moom ci biti lay fanaan. Loolu du dëgg la.
Dégg nga, wa ila samaa'i kayfa rufi'at. Yéen ñi jàngale, xool leen ci asamaan. Du tawal wàllu yi bàyyi wëy wi.
Déedéet, tool yëpp lay taw léeg-léeg sax.
Wàllu yeeg wëy yi yëpp lay tawal.
Waaw, léeg-léeg sax wëy yi gën a naatle lool.
Wa ilal jibaali.
Waaw,
kayfa nusibat.
Montagne.
Jàngalekat yi, xool leen ci montagne yi. Fañ leen sampan ba léegi ña nga fa ko toog di xaar. Duñ déplacé wu dem fenn.
Allahu akbar. Dëgg la.
Wa ilal ardi.
Cay suuf si.
Yéen jàngalekat yi, xool leen ci suuf. Boo jëlee mbalit tuur ko fee, suuf moo koy jël di ko mocc, di ko wanaasu, di ko wanaasu ba mu nekkaat suuf.
Cey, wax nga dëgg de.
Ah.
Dëgg la de.
Jàngalekat jaadu na kaddu goo ko mën a wax lu mu garaaw garaaw, mu digérer ko, mu métti lool, mu dëñ, mu duññ ko.
Jërëjëf Sall.
Gis nga yooyu nit ñi sànni ci mbalit yi.
Dëgg la.
Mbalit day naatal mbay. Sooy tos la.
Kon ndeke yi la nit ñi di sànni.
Tos la.
Buxdul asafili lam yanqus fadluhu bal zaadahu bayna al wara tafdila.
Yal na nu Yàlla boole dimbali.
Wallaay, amin waay. Yow imam, maa ngi door a comprendre lu tax gars yi di la sànni xeer te doo fayu.
Yàlla tere.
Ah imam, gars yi
suuf mii mooy sama professeur. Wa ilal ardi kayfa sutihat.
Man bi nga waxee suuf si kay laa xam ne yow ndeke yaa ngi ci suuf sa. Mais gars yi
loo mën a sotti ci kaw suuf, lu mu garaaw garaaw garaaw, bàyyi ko suuf rek nga xool.
Ah, bu yàggee mu walbatil la ko rek.
Laa ilaaha illallah. Tos Tos la.
def la tos. Wax nga dëgg de. Moo ne ndeke li ngay def baax na de.
Munu fee.
Ah, gars yi kat dañ ne boo dul fayu, gars yi duñ la may jàmm.
Munu fee weesu. Kii fayu lañ doon may jàmm.
Waaw, dégg naa Serigne Cheikh Gaynde Fatma daan na ko wax de.
Waaw.
Nee na kuy tooñ du mucc.
Jeex na.
Waaye ku dul baale doo noppalu.
Jeex na.
Waaw, nee na kuy tooñ doo mucc de, waaye ku dul baale yi doo noppalu de.
Jeex na.
Imaam, yàlla na Yàlla fay li yow.
Amin.
Mais leçon yu rëy nga joxe nag.
Waaw, xam nga kéwél.
Te yow leçon yi da nga koo dund.
Kéwél moo dàq daw fuuf gaynde.
Waaw.
Ndax gaynde dafa diis.
Dëgg la.
Waaye fu mu ko dàq jàpp ko.
Léegi lu tax loolu?
Kéwél day daw ba noppi di ko gestu.
Wax nga dëgg, wax nga dëgg.
Te jamono ji muy gestu moo kuy jéggi doo daan ñoo yem.
Oh.
Il faut mu rétrograde.
Allure bi day wàññeeku. Day wàññeeku.
Donc su fekkoon day daw rek maasale, gaynde du ko mas a dab. Waaye danaan ciri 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 xool, est-ce que jegewuma? Ciri ciri xool, ñu ngi may bëgg a dab de.
Jërëjëf.
Saa boo ko defee rek wàññi na vitesse am.
Waaw.
Yal na Yàlla boole sàmm.
Amiin waay.
Boole nu aar.
Amiin yaa rabbi.
Def jàmm ci Solution.
Amiin yaa rabbi.
Solution yëpp di fi solutionné woo.
Amiin yaa rabbi.
Yal na Yàlla defar seeni mbir.
Amiin.
Defar suñuy mbir.
Amiin.
Ci def ci suñuy poos dara. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Wa aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërëjëf Imam Alioune Sall, mbokki Solution TV. Xam naa nagu tam xarit yeey nekk noonu nag, xam naa dana xumb lool, waaye baax na, wàññiwul dara.
Alhamdulilah.
Imam Alioune, ñi ngi lay jaajëfal.
Jërëjëf.
Amoon nañ mbégte jàkkaarloog yow fii ci émission bi. Di ñaan Yàlla bu mu nekk yoon bu fi yem. Rafetlu nañu taxawaayu daara ji, gis nañu oyofte gi nga ñu wan bi nu ñëwee.
Alhamdulilah.
Bàyyi nga yitte yëpp, topp ñoo ak émission bi ba fi nu bëgg mu yem fa. Yal na Yàlla barkeel daara yi, yal na ci Yàlla dolli barke.
Amin.
Émission bi mi ngi noonu mbokk yi, jërëjëfal Serigne Souhaïbou Diop mi nga xam ne moo doon coordonné émission bi. Gis nga tey dafa bàyyi yitte yëpp, moo ñu indi, tabaarakallaahu, mënoon na bàyyi Baye Assane indi ñu rek.
Donte Assane moom toog muy dawal sax wóorul ci man. Ñu ngi jaajëfal Alxaaji Sa Ndiogou Mbengue tamit. Di jaajëfal topp mi nga xam ne moo ñu nekkal ci xarala gi ak réalisation bi. Ñaanal leen Yàlla, Yàlla defal leen tawfiq ak taysir. Jox leen dig daje samedi bii di ñëw, incha Allah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Alifun ba taa'un sa jiimun haa'un xaa'un daal zaalun ra zaayun siin shiinun saadun daadun taa zaa'un ayn ghaynun faa qaafun kaafun laamun miim nuunun haa waawun yaa. Lii mooy xuruuful hijaa.